Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Ajaban Sëriñ Masamba Kanni fañtanne xutbu ya falañ ko tànne. Moo gëm Sëriñ Tuubaa te gëm Rasuulu te am tasawufam baam wusuulu.
Cheikh Massamba Kanni nag xamle ko lu yomb lay doon, ndax buñ ne laa kenn la ci njabootu sëñ Mbusoobe mu day, waaye juróom bu jigéen soxna Kanni Mbàkke itam mu daal di doy. Moom Mor Jee, moom Ibrahima Mañam, moom Maam Maaram. Kon ci askan buñ ko bëggoon a situé ci lu gàtt, loolu la ñuy wax. Li ci ëppaat solo nag mooy bërëb bi nga xam ne comme ni nga ko waxee fii la ñu fekk, muy Daarul Xadim, muy lenn ci bërëb yi nga xam ne ba tey it ci fàgguteefuk sëñ bi la, ndax gannaaw bi mu wutee ab bërëb te ko xam sëñ Tuubaa xam ne dafa bokk ci am njàngaleem, day lënkale nit ak milieu, maanaam relation bi nga xam ne moo am côté relationnel bi am diggante nit ak milieu majaal bi muy dund. Loolu dafa feeñ bu baax a baax ci njàngal mi Cheikhul Khadim, ndax ñëpp xam nañ ne ba ci ñiy def sociologie dañuy wax naan c'est le milieu qui détermine l'individu. Donc loolu dafa feeñ lool ci njàngalem sëñ bi, te day fexe nit ki jamono bu ne bërëb bi muy dëkk, suuf si muy nekk, ban relation la am. Te loolu it ku ko dem ci lislaam da nga xam ne cosaan lu yàgg la, ndax ba nga xam ne suñ boroom moo jël décision ci jël doomu aadama wuutal ko ci kaw suuf si, ba pare digal ko ne ko na koy dundal, inni jaaxilun fil ardi xalifa. Kon ci mission principale bi nga xam ne ci la jaam ñëpp nekk, te mooy wuutal suñ borom ci suuf si ca dundal ko ni mu waree. Loolu itam sëñ Massamba Kanni ak ci njàngal sëñ Tuubaa daf ciy feeñ fii ci Daaru Xadim, ndax ci ndigalu Cheikhul Xadim la sance dëkk bii. Donc ba mu ko sancee itam mu nekkoon bërëb bu yaatu, centre la woon boo xam ne daf fi doon yare lenn ci magi murit yi jamono la jamlonteel ñu bëri. Am na ci ñoo xam ne seen njaboot fii sax lañ des, indi woon nañ ko jox ko sëñ Massamba Kanni mu leen doon defar, ak ñenn ci murit yi nga xam ne sëñ Tuubaa joxoon na ko mu leen doon taxaw. Kon ci mission boobu la sëñ Massamba Kanni neen ko xamee ba mu fi jógee dafa xaw a yàgg, ndax depuis 1936 donc def na ay at. Waaye nag moom sëñ Massamba Kanni dafa am particularité, mooy boo ko doon jàng da nga naan moom exemple la ci ndaw, ndax xëy na nit moom ku muy sa maam mag na ngay gis ci moom, waaye fan wi taxu koo gudd, fan wi taxu koo gudd. Te teel naa réaliser ay œuvre yu am solo yoo xam ne day wane na nit at yu tuuti teewut a am himma, teewut a am yitte ju kawe. Day ma ne daal li Sëñ Tuubaa doon wax ne bi ko mission bi dikkalee, rabbi asxaabaka bil himma, loolu Sëñ Massamba Kanni daf koo dund moom. Ndax himma mooy nit koo xam ne da ngay am yitte ju kawe kawe kawe, waaye nag yitte jooju ngay am tam da nga koy mesurer ci li mën a nekk, maanaam di xam li mën a nekk nga nekk ca te bañ koo ëppal, bañ koo yées. Loolu day feeñ ci mbindum sëñ Massamba Kanni. Doy na la ci rek lenn ci bayitam bi muy wax di munaajaat di ñaan boromam, di ko wax ne ko wa faddalan ala siwa saatil qadim kulli bihi min xalqi asri yaa karim. Xam nga bay doo boo ko décortiquer rek da ngay xam kan mooy sëñ Massamba Kanni. Mooy yitte ji kawe na ba moom xam na ne suñ borom dara taw ko, mu ñaan ko Yàlla suñ borom teg ko foo xam ne ci ñitti jamono mu féete ci kaw. Waaye sëñ Tuubaa mi nga xam na ne dafa bokk ci teggi di ñaan, da ngay ñaan Yàlla lu mën a ne, sëñ boobu kenn mënu koo féete kaw. Moo tax da koo settee. Maanaam loolu dafa am solo ci nit, maanaam mébét, kuy mébét da ngay mébét lu mën a nekk. Waaye bayit yi boo ko décortiquer tam da ngay gis ne lu ci ne da ko teg ku nit ku dëgg doomu la, nit ku xelu la, ndax li nga xam ne mooy sëñ Tuubaa daf ko jox wàllam ba mat sëkk, ndax mooy nit yi jamonoom kenn du ko féete kaw. Loolu sëñ Tuubaa ko waxal boppam moom ci boppam. Moo tax génnee na ko ci. Waaye def ko moom it mun li ko Yàlla di jox lépp dafa bëgg mu jaare ko ci sëriñam bi di Cheikhul Khadim. Waaye relation boo may am sëñ Tuubaa li muy kawe kawe teewut nag tawxiid ju rëy gi bi mu demee ba naan ba bay ñaan nag ki ñi ñaan dëgg-dëgg mooy suñu borom mooy yaa Karim. Nga xam ne benn bayit woowu rek boo ko toppee da ngay gis dëgg-dëgg personnalité kan mooy sëñ Massamba Kanni, ci ban dimension la amoon ci digganteem ak boromam, ban dimension la am ci digganteem ak Cheikhul Khadim, waaye yitte ju kawe ji nga xam ne xëy na moo indi dëkk bi, ndax jamono bi muy sos dëkk bi da ngay yëg ne at yi bëriwul. Boo ko xoolee fanweeri at yi la ci teg du bari. Donc loolu day wane ne ndaw ni ko mu yàgg amee nekk ndaw téewut am yitte ju kawe, Teewuta mën a am ab cër ci suñ borom, waaye teewuta réaliser ci àdduna loo xam ne nii luy jamono yàgg-yàgg rek ñu mën koo continuer di ko màggal comme ni ma amee ci bis bi. Ñu wax ne nag bis bi ñu ngi ci fàttaliku xew-xew bu yéemaane boo xam ne ci may Seexul Xadim yi la bokk, mën nga ne wax, ndax dañuy wax ne ci bis bi ñu ngi ciy fàttaliku bu baax gis goo xam ne Sëñ Tuubaa wan na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jaaran ci lu muy gis. Loolu cam ci yitte ju kawe rek la. Yitte ju kawe la joo xam ne nit da ciy nekk ba mujj dara dootu jomb, ndax daayiratul imkaan moom dafa yaatu. Waaw, ca may yàlla yi moom du jeex. Loolu nag la njaboot gi dajale rek.
Sax ci bis bi dañuy fàttali aslaf ndax jàmbaar ji ne Serigne Massamba Kanni, ginnaaw bi mu làqoo suñuy bët ci saayir, naka la ak njabootam dund la ginnaaw?
Waaw, kay loolu itam lu am solo la. Njabootuk Sëñ Massamba Kanni moom benn melo lañ gën a baaxoo, mooy tënku ci li Sëñ Massamba Kanni bàyyi woon. Yoon wi mu jaaroon mooy yoonu iraada, yoonu jaayante, waaye yoonu tege ci yoon. Ni mu ko waxee moom ci boppam, ndax moom dafa gisoon ne Sëñ Tuubaa daal aw yoon la woo xam ne nii yàllaa ko indi muy ak xéewal. Mu wuyu nee na su ma ajabtu wa ajabtu xayri xaqan alayna min ilahil shukri. Maanaam moom gëmoon na ne Sëñ Tuubaa daal, te loolu sëñ bee ko waxal boppam sax, xéewalu yàlla gu mën leen ñu ci doon profité ñoom ñëpp. Njaboot gi rek ci loolu nañ ne ki ko njëkk a wuutu muy ab taawam di bàyyi Sëriñ Maram Bousso, moo ko njëkk a wuutu ci jal bi. Ci noonu la nekkoon mboolem œuvre yu mag yi amoon ci yoonu murid yi ci jamonoom, ràññee ko woon na ci lool. Ba ni mu fi jógee, Baye Sëriñ Daam Bousso moom itam wuutu ko, nekkoon imaam ci jumaay Touba ji, taxawee loolu taxawaay bu rafet boo xam ni mag ñëpp xamoon ko, njabootu sëñ bi wóolu woon ko, daan diisoog moom ci mbir yu baree bari ak ci yu bëri yoo xam ne sax de su ko wax ci ab télé. Ba mu fi jógee, Baye Serigne Cumbuleen Bousso moom itam nekkoon imaam ca Ndakaaru fële ca Masaalikul Jinaan ju njëkk ja, waaye nekkoon ab xalifaam, taxaw woon njaboot gi moom itam ba tubaarkàlla ba ni mu fi jógee, Sëñ Abdourahmane Bousso wuutu ko moom itam. Moom la yàlla dogal xëy na lotissé dëkk beeg yooyu ci loxoom la ko suñ borom jaarale ba ni mu fi jógee, rakam ju baax ji Serigne Ibrahima Bousso moom itam wuutu ko ci diggante bu gàtt, ndax wax dëgg yàlla diggante su gàtt la fi nekk, waaye redynamiser woon na kër gi, teg leen ci yoon bi ba nga xam ne suñ borom fàttu gi mu ko ubbiloon ci mboolam ñëpp nangul ko. Loolu lu amoon solo loo xam ne gannaaw fi mu jógee itam, Sëriñ Ahmadou, ñu daal di dugg ci li ñuy wax ère des petits enfants nag, nga xam ne sët yi ñooy ñëw foofu itam dëkk bi gënoon ci àgg ba ni mu ñëwee tey nekk loxo Sëriñ Fàllu moom Baye Sëriñ Cumbuleen. Ñu ñaan yàlla mu yàgg fi lool lool lool, ànd ak wér. Tey nag wax dëgg yàlla moom itam teewaayam bi am na lu ko marqué, ndax bi mu ñëwee rek ñëpp xam nañ ne am na naal ci dëkk bi yu rëy rëy yu mu fi def. Bokk na ci jumaa ju rëy ji nga xam ne mébét na ko ànd ko ak njaboot gi, waaye dundalaat bis bi, du boolewaat njaboot gi ci ñu booloo ànd di jëfandoo di dóorandoo. Mooy lu am solo loo xam ne daal wax dëgg yàlla ci gàttal loolu bokk na ci seeni œuvre yoo xam ne ni xamees na ko.
Ndax mën nañoo xam tamit màggal gi ci yan jamono ngeen ko commencé, ak lan moo doon yëlla ji tax ngeen ko war
Waaw, màggal gi moom la ñuy wax ne xew-xew la boo xam ne ni lenn ci may suñ Cheikhul Khadim yi la, mu jagleel ko Seex Massamba Kanni, ndax wax nañ ne bis daf ko wóolu ba mu ñëw, mu am fu mu nekk ak moom ba jam jëmm ñëw yoo xam ne ni xamee su ko ci ñëwin wi mu ñëwee it du ñëwin wu baaxoo doomu aadama di ñëwee. Mu nekk ci ak moom, nee na sëñ bi di joxante la muy joxante ak moom ci teewaay bi sëñ Massamba Kanni, ba mu dem mu xamal ko ne kooku kat sang bi la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy nag xew-xew bu rëy boo xam ne loolu ci may yàlla yi la. Te it nag wa amma bi ni'mati rabbik fa hadis, maanaam ci min baa bi atahaddus bi ni'am rek la, te mooy di sant yàlla ci xéewal gu rëy goo xam ne dañu koo defal. Loolu moo indi màggal gi. Yàgg na nag, biñ ko tàmbalee yàgg na, ndax jiitu ñu ñun ñëpp. Xëy na nag at yu mujj yi ak ni jamono mel, xëy na bu njëkk leen ni ay jamono yoo xam ne ay ñaan la doon gën a doon, waaye nag ci année deux jiitu na ko sax, waaye biñ ko commencé di ko indi fii Daaru Xadim dëgg-dëgg daal mi ngi nekk ci année 2000 yi lañ ko commencé di ko def fii ci dëkkam bi, ndax bu njëkk ku fi nekk xalifaam rek ci këram lañ ko daan def ci dëkk ba, waaye nag depuis 2000 moom lañ ko commencé ko def fii ci Daaru Xadim. Wax dëgg yàlla muy màgg di màgg ba ni mu agsee nii tey.
Lan nga ñu mën a tënkal ci programme bés bi tey?
Waaw, programme bis bi moom xam naa ne damay bàyyi ba muy tuut mbokk yi nekkoon ci organisation. Yaa ñu gën, waaye xam naa ne daal am nañ waxtaan wu am solo ci diine moo xam ne nii daañ ko def ci nan la Sëñ Tuubaa doon yare.
Kooku moom soobee Yàlla dina am léegi ci kanam, gannaaw bu ñu defee yëfi ndaw ko ndaay yeeg ci aju yi yëpp rek. Waaw, ba nga xam ne yëfi Mbàkke Mbàkke yi ba noppi, xam naa incha Allah daal waxtaanu diine wu am solo woo xam ne moom mi ngi nuy xaar, saafuwante ak mbokk yi ak jokku mbokk gu rëy it mi ngi ñuy xaar, goo xam ne daal incha Allah dina ko fekk ci kanam.
Jërëjëf, lan ngay tàggatoo?
Sant ak gërëm, sant mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo mooy waa presse bi, ndax di tàmbale ci Mbàkke Kajoor TV, dégg nga, Tawfekh TV ak yeneen mbokk yi ñu àndal yëpp, ak As-Samadiyya TV moom ci kër gi la bokk, ndax Académie Minane wax dëgg Yàlla gis naa taxawaay yu rafet yi ñu am ci kër gi ci médiatisation bi ak ci jàllale ko. Loolu yi nag wala xarwa du kimtaan, ndax télé yi dañoo am particularité, duñ télé yoo xam ne vocation purement financière taxu leen a jóg. Dañoo am benn objectif bu ñu am te mooy wasaare ndonal Cheikhul Khadim. Kon nag buñ ñëwee kenn ci njabootu Cheikhul Khadim ñu taxawee ci nii ñu ci taxawee, loolu lu rafet la loo xam ne na ngeen laal yëg ne famille bi ak mbokki taalib yi ñëpp ñu ngi ci ànd di ci bége lool, di leen sant di leen gërëm.
Ajaban Sëriñ Masamba Kanni fancanne xutbu ya falañ ko tànne, moo gëm Sëriñ Tuubaa te gëm Rasuulu, te am tasawufam baam wusuulu.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.